Salaamaaleykum waa Rufisque Ouest, salaamaaleykum waa Rufisque Est. Tey fi nga xamante ni fi lañ taxaw mu nekk Rufisque Ouest, Est plutôt. Donc mu am benn combat bu nga xamante ni dañu ñëwoon tey jii pour xeex ko, muy combat bi nga xamante ni yaakaar naa ne képp kuy doomu aadama dëkk Tëngéej, combat bi ñor na la. Képp ku dëkk ci région de Dakar, combat bi ñor na la. Ndax lu tax région de Dakar? Boo jëlee région de Dakar xaaj jël ko de muy ñetta, nga jël ñaari ñaari yëpp, genn wàll gi yëpp fii la ñuy faj. Kon yaakaar naa ni ku ci nekk rek, combat bi sa combat la. Balaa may commencer nag, dafa am appel bu nga xamante ni dañ ma ko woo sànq. Suñu benn camarade waroon fi taxaw tey, ñëwul, muy lat. Yaayam dafa feebar, dëkk fii ci ginnaaw ci cité Youssou Mbargane bi. Bi mu feebaree am AVC, ñu indi ko Youssou Mbargane gii. Biñ ko indee, malheureusement scanner bi baaxul. Le temps ambulance bi di ñëw, def na 2 heures de temps. Bañ koy yóbbu hôpital, affaire bi gën a yokk. Tey mu jàpp ne yaayam génn na àdduna. Amaana ni tey jii scanner boobu bu amoon Youssou Mbargane ba tey yaayam mu ngi dund. Kon nag le mal est profond à Youssou Mbargane. Accueil bi am Youssou Mbargane tey jii, boo ñëwee indi sa malade, ñu war ko faj, balaa ngay dem gis médecin bi rek di nga def 2 heures de temps ci diggante jaabante, demal fii, demal jëndi garab, demal jënd ordonnance. Donc loolu aussi tam bëgg nañ ñu jël ci ay pexe. Leneen li mooy ñu leen di xamal ne tey ñun jeune Tëngéej yi, comme ni ko taw fa waxee, xaaruñu ci député, xaaruñu ci ministre, xaaruñu ci benn autorité. Ndawi Tëngéej yi ñoo jël seen destin en main. Combat bi suñu combat la. Def nañ li nga xamante ni nag moom la ñu yoon may, ndax nag ay ndaw lañ, mais xam nañ yoon. Muy da ngay déposer, ñu dem déposer préfecture. Bi ñu déposé, malheureusement préfet bi nanguwul li nga xamante ni mooy marche bi. Te marche pacifique, yaakaar naa ne ku ci nekk xam nga ne dañ ko war a nangu. Loolu moo tax tey jii ñu bari ñëwuñu pour bu wax leen rek ñi nekk suñu ginnaaw moo ëpp ñu teew fii. Loolu aussi ñu bàyyi ci xel, wax son excellence le président Macky Sall nekk na gestu Tëngéej, ndax nag dafa jot mu gestu Tëngéej. Ndax boo xoolee Tëngéej, élection bu jotee waa Tëngéej ñoo koy gagné. Donc loolu aussi dafa jot mu delloo Tëngéej li nga xamante ni moom la moom. Hôpital yu baax yi nga xamante ni mu ngi koy def ci yeneen gox yi, mu def ko fii ci Tëngéej. Waaw, hôpital yi nga xamante ni mu ngi koy def ci yeneen gox yi, na ko def Tëngéej. Hôpital Youssou Mbargane niveau 1 la, soxla nañ ko niveau 2 ba niveau 3 wala niveau 4, parce que tey jii boo xoolee ne fii rien ne va. Tey espace bi am Youssou Mbargane dafa yaatu tey, te boo xoolee pratiquement salle yi, ñi nga xamante ni dañuy accoucher, muy jigéen ñi, da ngay gis ñetti jigéen accoucher bokk benn lal, ku ci nekk toog uuf sa doom. Yaakaar laa ne loolu c'est anormal. Donc tey jii li nga xamante ni mooy espace bi nga xamante ni bàyyi nañ ko, war nañ ci mën a tabax ay bâtiment yu nga xamante ni tey jii dina soulager malade yi, dina soulager ñi nga xamante ni ñooy accoucher, di nga soulager suñu nijaay yee ak ñi nga xamante ni ñooy accompagner malade yi. Kon nag gars yi, waa Tëngéej, maa ngi leen di lancer waat un message, wax leen ne combat bi c'est noble, te combat bi suñu combat la. Parce que tey jii ñoom ñi nga xamante ni nag ñooy autorités yi, ma bàyyi wax leen ngeen bàyyi xel ne ku ci sa doom feebar, baa sa yaay feebar, baa sa jabar feebar, da ngay dem ci privé yi. Ñun nag amuñu lu ñu demee privé, ci Youssou Mbargane bii la ñuy ñëw. Kon nag ku ci nekk def ko sa xeex, ñu ñëw àndandoo ba baa boobu nga xamante ni Youssou Mbargane dina nekk niveau 3. Wasalaam. Donc di leen wax rek que ni combat bi du yem fii, combat bi day continuer. Semaine bii di ñëw dinañ déposé waat encore li ñu yoon may, muy déposé waat préfecture pour préfet accordé ñu lii nga xamante ni mooy marche bi. Tant que accordé wu ko nag, du ñu bàyyi. Te bu yàggee nag dinañ leen wan ne yeneen dëkk yi mën muy taal ay pneu, xeex ak policiers yi, jaafante ak autorités yi. Waa Tëngéej mën nañ ko, waaw.